Yi te mer na, il a tapé sur la table. Noo ko jàngatee et booy doon amputé faute, kan nga koy jox?
Merci beaucoup ci question bi, am na solo lool. Je pense que je suis mieux placé pour mën cee wax, ndax ci ñi xeex ba ñu falo ci laa bokk. Ba pare aussi nekk ci responsable fu la ci diwaanu Guédiawaye. Di nuyu nag bu baax vraiment, di jaajëfal ñi nga xam ne jot nañ fee jaar.
Pascal Waly, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Vraiment analyse yi am na solo lool, macha Allah.
Oui.
Waaw, je pense que ñoo ko gisandoo ah. Gis nañu démb la PM Ousmane Sonko def benn alerte mu nekk boo xam ne mën nañ ne sax c'est pas la première fois muy def alerte yu mel nii, di fàttali bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk ak état bi, parce que Ousmane, lu ñu mënta wax tey, moom mooy ki nga xamante ni mooy la personne morale bi nga xam ne mooy projet bi, parce que bu ñu waxee projet Pastef, sa xel dafay dem ci Ousmane Sonko. Parce que mën naa ne tey ki fi ne sax bu faloo tey, Ousmane Sonko moo tax mu faloo. Tey bëri na fi ñoo xamante ni tey ci moom moo tax ñu faloo ko, mooy la personne morale bi nga xamante ni mooy la projet Pastef bi nga xamante ni ci la ñu Sénégal yi woloo ba fal ñu. Donc je pense que bu waxee démb alerte, di noter ay manquements yoo xam ne am na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ay responsabilités ci état bi. Je pense que def na li mu war a def, mais aussi waxal nañu ñun, parce que li muy wax ne ñun moom la ñuy wax, ñun moom la ñuy wax, moom la ñuy kaas, parce que y a des ministres wala y a des DG, y a des PCA yoo xam ne li taxoon ñu fal leen nekkuñ ci. La ñuy def dafa wootoo ak li nga xam ne moom la ñuy tax ñu faloo. Man nag li may faral di wax ne ginaaru kenn moom ma. Te ñun ay doomu daara lañ. Bokk Pastef ak bañ a bokk Pastef laa ci yemale. Dëgg moom ku ko gis da nga koy wax. Yaa ngi dégg. Mais y a des gens yoo xam ne jamono bii il faut que ñu remettre leen à l'ordre, ñu xam fan la ñu bàyyee ko ba yegg si fii. C'est important. Parce que projet Pastef du nit. Idéologie la boo xam ne ñun ñoo ko porté, surtout la jeunesse. Am fu ñu bàyyeekoo, dund lu métti nag. Ñu daj lu nekk. Yaa ngi dégg, ñu xeex ba yegg si au pouvoir. Jël des gens yoo xam ne dañ leen a fal pour que ñu doxal. Même pas pour Sénégal, pour les Pastef, mais pour Sénégal. Parce que projet Pastef, bu fekkoon Pastef kese la, du falu. Sénégalais yi ñoo ñu fal. Ak fay 54% de la population. Kon ku ci nekk, moo xam nga voté ñu, moo xam voté luñu, ak foo mënta bokk, na ngay sénégalais rek, da nga war a gis sa bopp ci li nga xamante ni nii moo di projet bi. Mais ñun tey ñaata yoon la ñu bind ay demande audience ci des ministres ak ay DG yoo xam ne amuñu réponse, te liñ leen proposé dafa bokk ci li nga xamante ni jàpp nañ ne kat ñun lii war nañ ko mën a participer ci li nga xamante ni moo war a mën a soqali Sénégal, parce que transformation systématique bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote, képp kuy sénégalais da nga ciy am wàll. Ak foo mënta bokk nag, bu fekkee am nga maanaam xam-xam boo jàpp ne kat lii war nañ koo mën a proposer état bi pour ñu doxal ko pour Sénégal gis ci boppam, ak foo mënta bokk, boo ñëwee dañ la war a ubbil bunt. Mais ñun ñi bokk Pastef, nekk ay jeunes, daj lu nekk ci projet bi, tey ñun dañuy am problème ay yenn DG ak ministres yi dalal ñu. Yaa ngi dégg. Ñaareel bii mooy manque de transparence bi nga xamante ni wax na ko ci yenn gestion yi nga xam ne dañ koy faral di gis jamono bii. Mais loolu jàpp, je pense que loolu ñëpp ko gis. Yaa ngi dégg. Te jub jubal jubanti bi ñu woote, je pense que si ñun la war a tàmbalee. Parce que comme ni ko moom frère waxee sànq, bi ñu ñëwee dañ ne li fi nekkoon baaxul. Mais mënoo na li fi nekkoon baaxul ba pare nga ñëw bëgg a pratique les mêmes pratiques, ça ne passera pas, du jàll. Gis nga, boo bëggee dégg-dëgg ci projet Pastef bi, y a des gens yoo xam ne dimbale wuñu Ousmane Sonko, jàppale wuñu ko, ci seen bopp lañ fi nekkal. Te il faut ñu jàppale Ousmane Sonko, parce que Sonko il mooy seule personne boo xam ne ni meloon dem ba léegi noonu la melaat, constance bi mu amoon.
Est-ce que du problème mu casting?
Waaw, xam nga booy tànn, xam nga tànn moom fi mu am rek, ci biir tànn bi dina am ñoo xamante ni dinañ def lu waroo ak li nga xam ne moo tax nga tànn leen. Yaa ngi dégg, parce que Ousmane Sonko da koy faral di wax ne am na fi ñoo xam ne fal nañ leen te moom mus leen a gis, mus leen teg bët, parce que li ngay am mooy njott rek ngay am pour fal leen. Yaa ngi dégg, loolu c'est important. Xam nga man, bi ñu lancé appel à la candidature, bokk naa ci ki njëkk a taxaw ne man d'accord ma ci. Man d'accord ma ci appel à la candidature.
Pourquoi?
Man li ma gëm mooy gouverner avec ses hommes. Parce que y a des gens yoo xam ne ci maanaam ci système bi la ñu bokkoon, te ñu ngi ci direction yëpp, ñu ngi ci administration bi di def n'importe quoi. Ñooñu projet bi réussir arrangé wu leen. Yaa ngi dégg. Bari na ay manquements yu ñuy nommé. Boo xoolee les gens yi nga xam ne ci système bi la ñu bokkoon, jamono bi ñoo nekk di ko def. Man li ma gëm mooy gouverner avec ses hommes, man loolu laa gëm. Ci biir Pastef y a des gens yoo xam ne am nañu la compétence, am nañu moral, am nañu jaar-jaar. Man d'accord ma ci kii jeune la, non non, nañu jël kii doo, parce que li ñu gëm mooy li fi nekkoon baaxul. Y a des jeunes yoo xam ne jeunes yu dynamique lañ, am nañu xam-xam, ñooñu boo leen falee dañuy doxal.
Parce que ñi nga xam ne dañ naan dañoo gëm, dañoo xam état, dañoo am expérience, ay mag lañ, lu ñu fi def ñoo taatal Sénégal. Il faut que ñu renverse la tendance, xool la jeunesse, ñu valoriser leen, jox leen confiance, jox leen yenn direction yi. Tey dama koy citer, xam naa après dinañ ci ñëw, mais le cas ki nga xamante ni moo di le jeune DG di Jean Michel Sène ASER, mais ku ko xool xam ne jeune la. Il fait partie parmi les plus jeunes yi nga xamante ni ay DG lañ, te jamono bi mi ngi nekk def liggéey bu remarquable boo xam ne Sénégal yëpp gis nañ ci seen bët. Yaa ngi dégg? Kon donc damay woowaat bu baax a baax ñi nga xamante ni moo di le gouvernement, wala boog ñi nga xamante ni ñenn ñoo xam ne dañuy def ay pratiques yoo xam ne dafa safaanoo ak li taxoon Sénégal yi fal ñu. Nañu xoolaat bu baax a baax seen bopp, nañu jàppale Ousmane Sonko, nañu bàyyi xel jeunesse bi nga xam ne ñoo sacrifier seen bopp, jeunesse bi nga xamante ne ñoo xeex ba accéder au pouvoir, na leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax c'est important. Te loolu dañuy fàtte wax ne dañuy faral di wax ne képp ku fàtte loo xamante ni daf la fal, sa follee ko daf la yomb. Mais da nga wax lu am solo, la faute revient à qui? La faute revient ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal ba pare ñu war population bi, war patriote yi, war li nga xamante ni moo di les martyrs. Nañu xoolaat bu baax a baax seen taxawaay, seen doxalin, ndax c'est important.
Très bien, merci beaucoup Mayel Diagne. Maa ngi lay siyaar di la nuyu, mon frère. Ah, bu leen mer, maa ngi ku ma fàtte rek xamal ni boole naa la si li yonent bi defoon, ray ray xaru këram, rayal ñëpp, rayal askanam. Ku ma nuyu benn benn nuyoo rek ñëw na ci nuyoo yëpp, da ngay rebondir. D'accord, allez, vas-y. Waaw, vas-y, vas-y. Waaw.
Parce que dama ci identifier quelques points yoo xam ne man peut-être pas d'accord ma ci, mais daal am naa ci avis bu différent. Xam nga mooy li Youssou Ndour woy naan Yàlla dafay jël sa wërsëg jaare ko ci keneen. Yow boo naagoo da nga naan su ma bàyyee damay torox.
boo naagoo da nga naan kii su ma
Loolu nag boo ko defee, Yàlla balaa moom di la seetaan.
Di la seetaan.
Loolu la Youssou Ndour woy.
Waaw.
Voilà, man j'ai beaucoup de mal ak Sonko moo fal président bi fi nekk ak Sonko moo fal maire yi fi nekk. J'ai beaucoup de mal ak termes yooyu ak expression yooyu noonu.
On oublie les Sénégalais, mais on oublie les Sénégalais aussi, hein.
Ça aussi, c'est la vérité. Qu'on le veuille ou non.
Ah, mais Gis-gis loolu lañ ko nangul
c'est la vérité.
Très bien.
rek.
Ah, mais la vérité reste aussi la vérité, hein.
Vas-y, Baba.
C'est du factuel quoi, loolu moom.
Waaw. Vas-y, Baba.
Xam nga loolu, c'est que c'est un fait quoi qui est là, qui est checkable aussi quoi, parce que quand on dit quand même.
Mais c'est discutable quand même.
Moom fi mu dëkk.
Waaw, mais le président ci boppam, mais le président ci boppam ko.
Guédiawaye.
Mais c'est discutable quand même.
Moom tey Géejawaay la dëkk.
C'est ce qu'il est en train de dire.
Moom mi Géejawaay la dëkk. Dëkk marché Sam. Xam na ne tey maire bu ñu fal marché Sam, commune Sam Notaire boobu, Aminata Kanté, bu dul woon barke Sonko du faluwaat deuxième mandat.
D'accord, vas-y.
Ahmed Aïdara, maire ville, bu dul woon Sonko du faluwaat.
D'accord.
Ah, mais il y a tant d'autres, mënoo ko lim.
vas-y. Vas-y, Baba.
Waay.
D'accord, vas-y, Baba.
Voilà, xam nga man fa ma jógee sori, ci Youssou Ndour laa xàcce. Gémmiñu sàmm moom boo xamul la muy wëlis bu ko toj. Li ma bëgg expliquer mooy tey Sonko bu mënoon a fale fal boppam. Il faut que nit ñi ñuy raison garder un peu, ñuy raison garder.